Youssoufa, il va nous rejoindre tout de suite. Moom doomu Moussa Ngom la. Dafa ñëw ak mbir boo xamante ni daf ko bëgg a eggali jëm ci lu ñu nasoon ak papaam.
Voilà Pape Cheikh, parce que ñoom bi ñuy ñëw Sénégal déjà amoon nañ ay projet album, amoon nañ ay projet pour continuer, moom en tout cas mu continuer ak orchestre bi mu doon jouer ak papaam, ba papaam di wax waa Sénégal dénk naa leen ko. Donc mu ñëw ci plateau bi ak beneen projet boo xam ne defoon nañu ko dimanche. Youssoufa, ñu ngi lay nuyu.
Fay fay bisou.
Alors ci yére bi nga sol ci la ñuy wax, ndax dafa am ay stylistes yoo xamante ni Gambie la ñu jógee, ñëw ba Sénégal, créer benn collection boo xamante ne Moussa Ngom la ñu ko tuddee. Lan moo waral ñu def loolu ak fonds yi ñu ci gagné, fan la jëm?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay bëggee di dellu bëggee ñi nga xam ne ñooy Trésor l'excellence design, muy aji Fatou, aji Dafe ak aji Kumba. Ñoom dañ am gis-gis bu ñu am bi paa bi wàccee Sénégal, taxawaay bi ñu taxaw. Ñoom Gambien lañ, ñu ngi fi depuis 5 ans. Gars yi nag amoon collection bu gars yi bëggoon def, mais bi ñu gisee taxawaay Sénégal, ñoom dañ ne pourquoi pas ñu annuler seen opening ceremony bu gars yi bëggoon def pour ubbi seen kii bi, shop bi. Ñu dañuy bàyyi ba dimanche bi démb bi nii pour ñu door ko ubbi, ba pare defar collection wax ne Baye Fall lay doon. Lépp lu ñu ci am dañ koy jël jagleel ko famille Baye Moussa. Moo tax démb maa ngi gërëm artistes yi fa jaar yëpp, Yoro Ndiaye, les frères Guissé, Kilayis ak ñëpp ñu fa teew. Mu doonoon lu nice démb, loo xam ne ñoom seen initiative bi mooy ne lépp luñ ci am rek, képp ku jënd collection bi nga gis ni dafay jëm ci famille Moussa Ngom.
Sa papa li mu def ci ay œuvre bëri na. Yow doomam boobu ba tey daanaka yow yaa nekk ci kanam. À chaque fois ñu ngi lay waxtaane lan ngeen di def pour gën a mën a àggali liggéey bi mu tàmbali woon.
Waaw, sant yàlla rek. Xanaa kay di wax gars yi rek ne ñun yàgg na ci waar bi. Su dee 15 ans la def nañ ko ci musique.
Yàgg na.
Maa ngi suma troisième album boo xam ne paa bi ndeysaan ñu ngi studio balaa muy gaañu. Def na waaw définitif yëpp nag balaa muy dem.
Parce que sa papa laataa muy dem, ku ko dégg xam ne yow la bëggoon nga vraiment africain yëpp xam liggéey bu ngay def.
Dëgg la, yeah, waaw, loolu la rek. Ñu ngi si job bi di wax Sénégal, paa bi dénk nañu leen, na ngeen ci jàpp, parce que su dee job la, ñun pare nañ pour job, te it ñu ngi ci waar. Xam naa su yàlla gën a def jotaay gën a am, di ngeen xam bu baax lan la fi paa bi bàyyi daal ci
Ok, sa musique bi nga xamante ni yaa ngi koy def, dina am bis boo xam ne dinañ la invité comme ça ñu gën koo wanale ak sénégalais yi. Def nga lu toll ci ñetti album yoo xamante ni sa papa fekkee na ko, jàpp na ci bu baax et que ñu ngi ciy déglu way defe naa ci suuf. Pour ñi nga xamante ni ñoo xamagul Youssoufa, nañ ci déglu juste un bout, yokkal ñu ko tuuti ci ginnaaw, bu ko defee ñu mën a xamanteeg liggéey bu rafet bi nga xamee ni moo ngi koy def. Doom la ci Moussa Ngom te doomi ndaanaan forcément ndaanaan lay nekk. Écoutez.
Cheikh Safani sunu xarit bay.
Ndeysaan.
Asanooy Sekk doomu xarit ak ndey yow toñoo fenn fi ci dunya.
Est-ce que fii nii Sénégal, fan la ñu mën a amee sa album yi?
Waaw, parce que di nga gis ne nag dama daan mën a ñëw nag génne album dem BSDA fay. Mais la daan dem.
Pare daw quoi, Dellu
Waaw, gis nga noonu la daan demee. Mais xam naa international yi, maa ngi liggéey groupe bu tudd Jaalekaay. Australie. Soo demee SoundCloud di nga gis suñu sound yëpp, Jaalekaay. Waaye xam naa ne comme ni liggéey bi demee nii, foog naa paa bi ubbi na bunt yëpp. Di ngeen gën a mën a am tamit marchandise bi ni mu waree daal.
Incha Allah.
Waaw, nga jàpp ci
Projet yi fii ci Dakar, à part li ngeen def ci wàllu mode, ñoom ñuy jaay yére yi, après luñ ci am jàppale famille bu Moussa Ngom, lan ngeen prévoir def fii Dakar?
Waaw, ñëw gën
ci ay spectacle, ci ay concert, parce que loolu itam am na ci solo. Il faut gars yi xam li ngeen nar.
Waaw, parce que ñun daal ñëw nañ, parce que maa ngi gërëm Just for You, parce que ñoom ñoo tax ñu njëkk a ñëw fii, te fa la paa bi mujjee joué tamit wàcce fa. Waaw, Just dama leen di jox cër bu mag sëkk, parce que di nga gis ne ñoom it dafa am rôle bu ñu joué. Su ma ndoortee fii Sénégal, ñoom la, waaye su ma jeexitali papa tamit ci performance am, ñoom la.
Kañ ngay joué Just?
Waaw, Just nag ñu ngi ci négociation yooyu. Xam naa ne maa ngi ubbi sumay bras pour ñëpp ñu mën a jàpp ci affaire bi, ñu jàpp ci te xam ne waaye why not, ñu door ko mu daanu.
Incha Allah.
Pour finir, yére yi comme dafa amoon lu tax ñu def ko, rafet na sax, ku ci bëgg am naka ngay def?
Jërëjëf. Waaw, li ko bëgg rek bisu yow, xam naa dinañ la oo incha Allah, waaye xam naa ne lu mel ni kii Trésor Design, l'excellence design, ñoom ñu ngi Liberté 6, deux voies yi balaa Pentola, booru Camp Pénal.
Incha
Fa la gars yi nekk, shop bi fa la nekk, mais xam naa ne ay yaay Fall lañ daal.
Incha Allah.
Jaajëf.
Thank you, ñu ngi lay gërëm.
Thank you.
Youssoufa, merci beaucoup. Allez, am na beneen.